Audu billahi min sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
جهارا لقيت المصطفى بعروجي إلى الله من ذا الكون وقت خروجي.
Rahmaani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Wa salli allahumma ala sayyidina Muhammadin al-fatih al-khatim nasil hadi wa ala alihi qadri miqdaari azim. Radiyallahu an ashabi rasulillah wala hawla wala quwwata illa billah.
جهارا لقيت المصطفى بعروجي إلى الله من ذا الكون وقت خروجي.
Ya himmati cheikhi uhduri lana bi hadha al-mahdari wal ta'tifi bi nadratin ta'ti lana bi zafari. Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax, ñu ngi julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam,
جهارا لقيت المصطفى بعروجي إلى الله من ذا الكون وقت خروجي.
di gërëm suñu sëriñ Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane ak xalifaam al itlaq Cheikh al Islam Mawlana Cheikh Ibrahima Niass. Di ñaan Yàlla itam yal na Yàlla defal ñu tawfiq ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
جليلا جميلا كاملا ومبشرا بدرك مراد الحق وقت ولوجي.
Di wax ne ñu ngi ndokkeel sëriñ bi Mawlaaya Baye Ousmane Dieng mi nga xam ne moom bis bi, ndax bisam la boo xam ne woote woon na ko, woo ci mboolem am toppam, dégg nga, mu jàngal ñu li aaya alquran bi waxoon ci suratu namli bi nga xam ne waxtu wu nekk sëriñ bi mu ngi ñu koy joxoñ.
جزيل نوال جابرا جامعا هدى ألوذ به في مدخلي وخروجي. جبلت بحب الهاشمي وإن دنت خرابعه زخرفت كل نسيجي.
Yàlla wax ci alquran: wa xushira li suleymaana junuuduhu min al jinni wal insi wa tayri fa hum yuzaun.
جفاني منامي حين يدنو ربيع فيا نفس بي للحبيب وعودي.
Dajaleel nañ Suleymaan, wala dajale nañ ñeel Suleymaan junuudam, maanaam junuud moom mooy armée, ay soldaaram, parce que jundun wala jundiyun mooy benn militaire, waaye junuud mooy ay armée, dégg nga.
جرى القلم الأعلى بكل حالم بأمر المولى مع كل ولوج.
Minal jinni wal insi, lu tukkee ci nit ñi ak jinne yépp lañ dajale, wa tayri ak picc yi, yaa ngi dégg, fa hum yuzauna, ñoom ñëpp ñu dajoo ci ron Suleymaan, fas yéene ànd ak moom ci woote bi.
رجوعي من المولى لأحمد نازلا كأني بريد السحر من كل قاذفا في وقت هبوطي وقت عروجي.
Waaye dangay gis ne Suleymaan moomu wooñu, danga gis ne Suleymaan moomu itam moom mooy ki feeñuwaat ci suratu Namli, ci saa ci maanaa turu saar bi nga xamante ne moom la alquran di wax ne: yaa ayyuhan namlu udxulu masakinakum la yaxtimannakum Suleymaanu wa junuuduhu wa hum la yash'uruun.
تلقاه مني كل روح جواد صفا وقت ولم غير بليج. وذلك من حب الحبيب محمد حبيب حبى الإحسان قبل بهيج.
Biñ demee ba daje ñun ñëpp ca Kaolack, nga xam ne foofu la daje bi amee woon
فمن يتعلق بالأمين محبة ينل كل ما يهوى بشم أريجي.
ci ron sëriñ bi, sëriñ bi nga xamante mooy suñu Suleymaani yu, moom mu nekk njiitu xorondong yi.
محبة قوتي وأنسي ونصرتي ودرعي الذي يبقى بطول فروجي.
Xorondong nag suufiyanke waxtu wuñ la ko waxee, ñu ngi lay jàngal ay wali Yàlla, wali Yàlla yoo xamante ne ñu ngi takkaayu rek di liggéeyal Yàlla waxtu wu nekk.
محمد عبد الله سيد خلقه به تهتدي العرباء قبل زنوجي.
Moo tax waxtu woo géntee xorondong rek, xamal ne yaa ngi géntu mbooloom wali Yàlla. Loolu nag bi mu amee, sëriñ bi ba tey taxaw na taxawaayu udxulu masakinakum, yéen xorondong yi, yéen ñëpp daw leen dugaat, ndax mbokki taalibe yi fu nekk jógee nañ fa tey, wali Yàlla yu ndaw yeeg wali Yàlla yu mag yeeg ñëpp ñu ngi daje.
عليه صلاة الله ثم سلامه يوصل بالماء الخطا والفروج. عليه مع الآل الكرام وصحبه صلاة وتسليم بذا تدرجي.
Nga gis sëriñ bi wax na, waxaat nañu udxulu masakinakum, dugaat leen seen biir kër yi. Terewut ci suñ biir kër yi lañ defee ate gàmmo yi, suñ biir kër yi lañ yëngatoo liñ yëngatu, suñ biir kër yi lañ defee lépp. Kon la xorondong ba waxoon, yaa ngi dégg, feeñaan na ba tey ci gàmmu gi: udxulu masakinakum la yaxtimannakum suleymaana wa junuuduhu wa hum la yash'uruun.
حبا جبلين رومان بالله خلصي، نسيما سرى من العقيق فيخلصي.
Dugaat leen ci seen biir kër yi ba Suleymaan du leen nappaaje, du leen demmet moom ak armeem bi, te fekk yëgu ci dara.
فإن نسيما مثله سيتم
Loolu la sëriñ bi jëflante ak ñun. Nga gis mbokki taalibe yi ñu dugaat ci biir dëkk, biir kër gi, kenn ku nekk ci ñoom la nga xamante ne moo la fa indi woon nga matal ko ci mëdët.
شفاء سقامي فيتم تخلصي.
Nga matal ko ci mëdët mooy ñu toog ci kër yi zikar, tudd Yàlla, waxtaan ci Yàlla, lekk, naan, dem tëri.
إلى رحمة الله السراج محمد
Loolu moo nekkoon gàmm gi.
إلى خير جاء للورى يخلصي.
Kon sëriñ bi yàgg nañoo junju gàmm gi ci suratu Namli, waaye ñun dégguñ ko woon. Biñ dajee nag ba ñu ñëw ci waadu namli bi, waadu namli bi mooy xur bi, xur bi mooy tànt bi nga xamante ne tànt nañ ko foofu noonu, mooy suñu xur bi.
إلى أحمد الماحي إليه توجهي، وسيان أبكي مادحي ومنقصي.
Xorondong yëpp waroon faa daje, te mooy ñun taalibe yëpp. Mu taxaw mu wax ak xorondong yu ndaw yi: udxulu masakinakum la yaxtimannakum Suleymaan wa junuduhu wa hum la yash'uruun.
إليك رسول العالمين
Kon Dëgg-dëgg ndam li ba léegi mu ngi dox.
شفيع الورى في الكل جدا مخصص
Sëriñ bi li ñu ci waxoon waxtu wu nekk mazhara ma ngi am, ñu war ci jàngatee tey ren moom martaba bi moo ñu dal ci suratu Namli.
لمن جاء بالعز العظيم وخزي تولى عن المثلى يتخلص.
Ñu ngi koy nangul Yàlla, ñu ngi ko si ndokkeel, si ndokkeel sëriñ bi itam ci dëgg-dëgg mazhar boobu ak ci madad boobu noonu. Ànd ak loolu yëpp mbokk taalibe yi ñëwoon nañ ak seeni bagage.
هدى الخلق للنهج القويم وقد شفى سقام الغموم
Xorondong foo ko fekk rek mu ngi yenu dund, mu ngi yenu dugub wala mu ngi yenu ceeb wala mu ngi yenu leneen loo xam ne lu ñu dundee la.
أبرص.
Moo tax souvent buñ lay defal dara ci lu jëm ci wàllu wërsëg ñu ne la boole ko ak suufu xorondong, parce que xorondong foo ko fekk rek mu ngi yenu dund, loolu moom moo tax.
سرى بك ليلا ثم أدناك راقيا إلى حضرة لم تلف موطئ أخمص.
Te foo fekk këram rek dëkkuwaayam da ngay fekk dund mu nga fa, moom du ñàkk dund mukk. Loolu moo tax ñuy wax loolu, parce que wali la boo xamante ne dafa am wërsëg, foo ko fekk rek mu ngay bagage.
تجاوزت أفلاك النجوم وقد دنا لك العلم والأسرار خير ممحص.
Loolu nag bim ñu arrivé nga gis ne nag ñëpp dugaat nañ ci kër yi ci ndigalu sëriñ bi, waaye terewul nag suñu bagage yi nga xamante ne jotoon nañ ko yenu, ndax loolu lañ nisaroon dem wuy ji wooteeg sëriñ bi.
ونلت مقاما قد تقاصره
Kenn ku nekk la nga war a dundee ak la nga war a joxe sa hadiya nga indaale ko.
جميع من كل مخلص.
Bi ñëwee ba ci sëriñ bi, kenn ku nekk nag sa nisar boobu noonu nga nisar wala nga nisaroon, loolu nga ñëw jëflanteeg sëriñ bi.
فرحت له من مغرب الشمس أرتجي يخلصني هل غير طه مخلص،
Barki Dembo Njaay mu ngi def audio di gërëm mbokki taalibe yi. Mbokki taalibe yi la leen war rek lañ def, mooy li alquran di wax ne wa yuufuuna bi nadri, dégg nga, ñu ngi sàmmwante ak seen nisar yi nga xamante ne nisaroon nañ ko.
فإنك باب الله لم يلتمس
Dëgg-dëgg loolu la taalibe yi def.
سواك إلى رب الكريم المخصص.
Loolu nag biñ ko defee ba noppi, sëriñ bi rafetlu na ko dëgg-dëgg, mu gërëm si mbokki taalibe yi.
فأنت سراج الدين وضياء
Waaye loolu mooy li war a nekk jikko taalibe, ndax taalibe waxtu woo nisaree dara, te loolu yàgg nañ ko fi wax,
وذل الورى لم يتخلص.
ak ku du taalibe sax, képp ku jullit boo nisaree dara, lii sa nisar da nga ko war a def, parce que loolu sunna la te saxaabi yi def nañ ko te dinañ ci egsi incha allah.
فأنت سراج الدين وضوء ساطع وظل الورى والظل لم يتخلص.
Te lépp loo xamante ne sunna la, sunna yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam, ba noppi mu nekk sunnaay Yàlla ak jaamam yi, jaam bi daf ko war a mottali diggante moom ak boroomam.
أتاك محب شاعر خادم لكم أرى مدح غير الهاشمي مناقص.
Loolu moo tax wa yuufuuna bi nadari, ñuy sàmmwante ak seen nisar yi. Nisar nag wax nañ ne doomu aadama su nisare woon dina def dara, bu demee ba génn àddina te ñëpp xamoon nañ nisaram bi, mu bàyyi fi alal boo xam ne mën naa defar nisaram bi, alal jooju balaa ñu koy miiraas dinañ génnee ci alal jooju noonu defal ko lim nisaroon ba noppi, ñu door a continuer miiraas alal bi.
أتيتك 9 ثم 10 وإنني أتيتك أي فاهدني ذا تربصي. أسير وبالشوق المفرح لما لم فلست إلى العيش راغيا يا حصي.
Kon nga xam ne dëgg-dëgg nisar lu foor la. Te nisar mooy lan? Mooy nga fas ci sa xol bi ne man lii dinaa ko def su ma deewut, lii dinaa ko def, moo xam dinaa ko defal sama sëriñ, moo xam dinaa ko defal sama baay, moo xam dinaa ko defal sama yaay, moo xam dinaa ko defal sama mbokk taalibe, moo xam dinaa ko defal jaamu Yàlla yi, moo xam sa nisar la daal, sa yéene boo am la ci sa xol bi ne lii dinaa ko def, dëgg-dëgg war nga koo def.
فحبي وحرصي في وصال محمد بالحس والمعنى بل بالطول تشاخصي. عليك صلاة الله ثم سلامه فخص خدي يا كريم وخصصي.
Foo fekk kuy nisar dara mu dem ba yàgg génnaat ci rek, boo jarul laajte da ngay fekk jikko naa fekk ci moom. Yàlla nañu ci Yàlla musal.
عليك صلاة الله ثم سلامه ويا رب فاقبل حجنا ولتمحصي.
Ngeen baal ma ci waxin bi, ndax da nga gis koo xamante ne dina nisar ne sëriñ bi de dinaa ko yóbbul 100 000, ñu ñëw ba jox ko 100 000, waaye bu demee ba ci yoon bi mu ne ah garaawul, waaye 100 000 bi daal xaaram mu ma bañ koo joxe, léegi naa ci wàññi, naa ci def nangam ak nangam ak nangam.
وأصلح شؤون المسلمين وخصصا لصحبي وأحبابي فأصلح وخصصي.
Te fekk wàññi googu muy wàññi amu ci benn ngant, waaye bakkan rek moo ko ci xirtal ngir mu def ko.
ودمر ولاة المسلمين جميعهم ميارا وديارا ورجسا وناقصي.
Su boobaa loolu dëgg-dëgg du loo xamante ne lu gën la. Moo tax sàmmwante ak nisar yi lu ama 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 am solo la.
وألحق بهم من قد علمت وطهرا جميع بلاد الله بالدين تخلصي.
Loolu nag bi mu amee, Yàlla dafa wax ci alquran: minal muminina rijalun sadaqu ma ahadullaha alayhi fa minhum man qada nahbahu wa minhum man yantadir wa ma baddalu tabdilan.
لدى عرفات والمقام فخاطري تجرد للهادي عباد المخلصين.
Yàlla dafa wax ci alquran mu ne am na ci nit ñi nga xamante ne dañoo gëm Yàlla. Minal muminina tukkee na ci way gëm yi, rijaalun ay góor yoo xam ne sadaqu dëggal nañ ma ahadullaha liñ dixalante ak Yàlla, maanaam dëggal nañ la nga xamante ne moom lañ nisaroon seen diggante ak seen boroom,
وحدوا ربي ثم محمدا وأثني على الهادي وفيه تخصصي.
ñoom dëggal nañ loolu. Xam nga Fii boo xoolee ci yëlli Yàlla wax ci alquran dafa ne minal muminina.
أراني
Kon Yàlla ñëw na ci daayiratul iman. Daayiratul iman waxtu woo ci ñëwee rek danga fay fekk
مصون جزى الله عني
maqaama siddiqiyatu. Lu tax maqaama siddiqiyatu? Parce que daayiratul iman mooy daayiratu wilaya, daayiratul islam moom mooy daayiratu nubuwa, waaye daayiratul iman nag moom mooy daayiratul wilaya.
قائد قد أفضل
Daayira wilaya boobu nag siddiqiyatu nga fay fekk, parce que dëgg-dëgg imaamul awliya yi mooy Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane, mooy as-siddiqul akbar, moom mooy ku dëgg ku makki te dëggal, radiyallahu anhu.
مخلصي. خيال سرى
Moo tax bu ñu waxee ne minal muminina, bu waxee ci tukkee ci ñu gëm ñi, rijaalun ay góor, sadaqu dëggal nañ rek, yaa ngi dégg, su boobaa mu ngi lay jàngal maqaama siddiqiyatu. Te maqaama siddiqiyatu sufiyanke dañu wax ne wa man xaalafa cheikhahu laa yasummu raihatu sidqi. Képp kuy wuute ak sa sëriñ, yow maqaama siddiqiyatu moom yow doo ko du la xeeñ mukk, doo ko xeeñtu mukk. Kon dafay jàngale képp kuy wuute ak sa sëriñ, nga nisar dara, la nga nisaroon jëm si sëriñ, nga ëlbatiku changé loolu bañ koo def, yow moom na la wóor ne maqaama siddiqiyatu doo ci mos. Waaw, maqaama siddiqiyatu li ñuy wax maqaama siddiqiya, te à part nubuwatu, maqaama boobu moom moo féete koo ci maqaama yi, yow moom ñu ne doo ci mos benn yoon.
فأركانه التوحيد هل
Yal na Yàlla musal ñu ci yooyu noonu. Moo tax nañ bàyyi xel ci rijaalun sadaqu ma ahadullah, ci góor yi nga xamante ne dëggal nañ li nga xamante ne moom lañ dëxalante ak Yàlla.
كذاك نصلي
Te nañ fàttaliku li alquran waxoon, inna la ahda kaana mas'ulan. Na ngeen xam ne dëxalante, dégg nga, dañ koy laaj bu yowmal qiyaam.
خلت من صلاة
Lan mooy ahdu? Ahdu mooy nga signé benn pacte sa diggante ak gouvernement, sa diggante ak sa morom nit, sa diggante ak sa sëriñ, sa diggante ak wali Yàlla bi, sa diggante ak kenn ak keneen ak keneen.
نصوم كما النبي
Loolu mooy nga signé pacte. Fexeel ba boo signé pacte, lu dul ngant boo xamante ne ngant bu wér la, yaa ngi dégg, fexeel ba nga matal loolu noonu, yaa ngi dégg, parce que rijaalun sadaqu ma ahadullaha.
ثم حج
Boo bëggee bokk ci rijaalu boobu nga xam ne jamiya la, yaa ngi dégg, donte nag saxaaba yi la doon waxal, waaye ba léegi daayiratul iman boobu mu ngi dox, parce que daayiratul iman moom mooy daayiratul wilaya, te daayiratul wilaya képp ku ci bës bëgg a bokk da ngay bokk ci rijaalun sadaqu ma ahadullah, ci góor ñi nga xamante ne dëggal nañ li nga xamante ne moom lañ faslante ak Yàlla subhanahu wa taala.
بل من الشؤم أرسخ. ولو منع التزوير تعود
Loolu lu jar a bàyyi xel la.
إلى يوم
Yàlla mu ne fa minhum man qada nahbahu,
فإن لم يكن تلفي
am na ci ñoom ñoo xamante ne matal nañ lañ dëxalante woon ak Yàlla, te mooy lan?
تخالف
Mooy xeex ba dee.
وكيف
Am na ñoo xamante ne lañ waxoon dëggal nañ ko ba ñoom dee nañ ci.
رد
Moo tax mu ne fa minhum man qada nahbahu,
فطه على
mu ne wa minhum man yantadiru wa ma baddalu tabdilan.
ويشمخ.
Wa minhum, am na ñoo xam ne nag man yantadiru, ñu ngi xaar, wa ma baddalu, te duñ soppi mukk, tabdilan ab soppeeku, maanaam duñ soppi liñ nisar, dara mënut ko soppi abadan abadan abadan, dara du ko soppi. Suñ demoon itam ba ñuy jeex dinañ fi bàyyi nisar bi, wane ne lii laa nisar.
عليه
Te loolu li lay jàngal ne dëgg-dëgg lu am la. Mawlana Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu, xam nga Cheikh Tidiane radiyallahu anhu bi mu amee fatul akbar, góor gi ko fatoon ci biir xaymaam bi, xam nga daf ko woo di ko teral, di ko defal teraanga. Pourtant loolu mu nisaroon dem na ba mu ne doomam mi su ma dee sax yéen na ngeen continuer di ko def. Nisaram boobu noonu doomam mi dañoo continuer di ko def radiyallahu anhu.
حريص على
Kon nga xam ne li ma la wax, daayiratul iman, Cheikh Tidiane mooy njiit bi, dégg nga, te moom mooy njiitu rijaalun sadaqu ma ahadullah. Dëgg-dëgg wane na ko ci diggante moom ak, yaa ngi dégg, ki nga xamante ne faslantoon na kóllëre ak moom.
يهيج
Moo tax waxtu nekk dañuy wax ne lépp loo nisar, yaa ngi dégg, loolu na nga fexe nga mottali ko. Soo ko mottaliwul itam, xataa boo fi jógee ko sa doom moom na ko mottali.
ونمنا وشمنا برق المرا.
Yaa ngi dégg wax ji. Moo tax fa minhum, am na ñoom ñoo xam ne ci góor Yàlla yooyu noonu, man qadaa nahbahu, ñoom matal nañ seen wàll, lañ waxoon moom matal nañ ko. Wa minhum man yantadir, am na ñoo xamante ne nag ñoom ñu ngi xaar ngir ñu matal loolu ñu di soroon. Wa ma baddalu tabdilan, te duñ soppi mukk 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 ak coppeeku, yaa ngi dégg, ci li nga xam ne nisaroon nañ ko. Am na taalibe yoo xam ne nag dinañ nisar ba noppi génnaat ci ba seet wecc.
كذا مؤثر
Man de nisar naa jëndal sëriñ bi dàll, man nisar naa jëndal sëriñ bi mbubu, man nisar naa jëndal sëriñ bi oto, man nisar naa jëndal sëriñ bi kër, man nisar naa jëndal sëriñ bi nangam ak nangam. Nga dem ba yàgg nag ci benn circonstance la nga nisaroon yépp nga jot ko, nga ëlbatiku changé waat idée, yaa ngi dégg, la nga waxoon di nga ko def yépp dootoo ci defati dara. Te loolu am na ñoo xam ne dinañ wax ne dinañ def nangam, booba yoroguñ xaalis, waaye bu xaalis ñëwee lañ jotoon a wax faf dinañ ko def, loolu moom dinañ ko teggi ba mu seet wet ñu defi leneen.
حبي ثم كل
Loolu nañ ci bàyyi xel, loolu bokkut ci jikkoo ñi nga xamante ne góor ñi nga xamante ne dëggal nañ seen diggante ak seen borom. Non, yow loolu bokk ci. Képp ku bokk bëgg a bokk ci góor goo xam ne dëggal nga li dox sa diggante ak sa borom te bokk nga ci rijaalun sidqi yi dëgg-dëgg wala rijaalu saadiquuna yi dëgg-dëgg, yow da nga war a sàmmante ak loolu noonu. Dégg nga, moo tax loolu kañ la amoon? Mu ngi am fil ahdi wa hum bi xilaafi xaalil munafiqin. Bu waxee ne wa ma baddalu tabdilan, maanaa duñ changé mukk liñ nisaroon, maanaa seen pacte biñ si ñoon. Mu ne wa hum bi xilaafi xaalil munafiqin, foofu nag lañ wuuteeg xaalu nafeq yi,
هزة بحسن
foofu lañ wuuteeg xaalu nafeq yi, parce que ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am sahaabi yoo xamante ne dafa am lu nisar buñ nisaroon jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye loolu ñu nisaroon ñoom ak nafeq yi ñoo bokkoon nisar yenn yi. Waaye nafeq yi ñoom biñ demee, dégg nga, ba toll ci benn jamono, dégg nga, lañ nisaroon ñoom dañ ci génn ba set wecc. Waaw, ñooñu nag la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax ne waaw, ñëw leen ngeen ànd ak ñun, yaa ngi dégg, ci guerre bi, même su fekkee ne sax da ngeen ñu yokk mbooloo ngir xéefari bu ñu séenee ragal ndax mbooloo mu bari ngeen yokk ñu mbooloo.
لذكراه هزة
Dégg nga, naa fekkee ñu ne ko ñun bañ lay gëm xeex taxul woon, ñun gëmuñ la ngir xeex. Gis nga ñooñu changé nañ, ñooñu bokkuñ ci ñi alxuraan di wax ne wa ma baddalu tabdilan, duñ changé mukk lañ nisaroon, waaye ñoom changé nañ seen nisar yi, ñooñu mooy naafeq yi.
وذا المدح ذاك الحمد والشكر
Dégg nga, ñi nga xamante ne nag ñoom changé wuñ seen nisar yi, mu ne li yajzi allahu saadiqina bi sidqihim. Waaw, li yajzi allahu, ngir yàlla fay as-saadiqina ñu dëgguñu bi sidqihim, ci ñu ci seen dëggu bi, ci seen dëggu bi ñu dëggu. Kon nga jàppee ci ne dëgg-dëgg ku dëggu mooy koo xamante ne la nga nisar def nga ko, kooku mooy taalibe bu dëggu. Te dëgg-dëgg li taalibe yi nisaroon seen diggante ak sëriñ bi def nañ ko, mooy dinañ ñëw gàmmu, nisaroon nañ ko, fexe nañ ba ñëw gàmmu. Mooy dinañ joxe seen hadiya, nisaroon nañ ko, fexe nañ ba kenn ku nekk sa enveloppe yëkkati nga ko nga indil ko sëriñ bi, parce que loolu nga nisaroon. Kon ñooñu su fekkee ne ñu ngi leen di compter, dinañ leen compter ci saadiqiina, dégg nga, bi sidqihim, ci ñi nga xamante ne dëggu nañ ci seen dëggu googu noonu, parce que lañ nisaroon yëpp def nañ ko. Moo tax ñooñu nag yàlla dina leen fayal boppam. Waaw, sëriñ bi waxoon ne moom moo leen di fay de, déedéet, yàlla moo ne man maa leen di fay, li yajzi Allahu, ndax man yàlla man maa leen di fay as-saadiqiina ñu dëggu ñooñu bi sidqihim, ci seen dëggu gi.
إليه مسيري
Waaw, du yonantu moo leen di fay, du Cheikh Tidiane moo leen di fay, du Cheikh Ibrahima moo leen di fay, waaye yàlla moo ne man maa leen di fay. Li yajzi Allahu, man yàlla man maa leen di fay as-saadiqiina ñu dëggu ñooñu bi sidqihim, ci seen dëggu boobu noonu. Waaye ana ñan nag?
غليل
Parce que am na koo xamante ne buñ ko fayut am na leneen lum ci amee. Léegi keneen ki lum ci amee mooy ki nga xamante ne nisaroon na dara ba noppi, lam nisaroon mu bañ koo def, mu changé nisaram, dégg nga, te pourtant lam waxoon ne su ma ko jotoon dinaa ko def nangam ak nangam, lam waxoon dina ko jot moom jot na ko, waaye mu bañ koo def, mu changé nisaram. Ñooñu nag la yàlla di wax ne wa yu'adhibal munafiqina inshaa. Naafiq yi nag dinaa leen mbugal ñoom, kenn mënu ci dara, fuñ jaar rek ñu ma mbugal leen, waaye su ma soobee nag, su ma neexee, waaw, wala su ko neexee moom yàlla subhanahu wa taala, bu ko neexee mu mbugal naafeq yi. Te naafeq yi dëgg-dëgg mooy ñoo xamante ne waxtu nekk, dégg nga,
الإدراك
dañuy wax wax joo xamante ne gëmuñ ci dara. Loolu mooy naafeq. Moo tax ma leen di wax ne naafeq am na, dégg nga, waaye nag bàyyi leen xel lan mooy naafeq d'abord.
أحمد خير
Naafeq mooy koo xamante ne gëm na dëgg-dëgg dëgg, dégg nga, maanaa gëm na dëgg,
زمان
gëm na dëgg am na, waaye nag la muy wax ne moom gëm na ko dara du dëgg ci moom. Moom la alquran di wax ne iza jaaka al munafiquuna qaalu nashhadu innaka rasulullahi innaka la rasulullah. Mu ne naafeq yi su ñëwaan ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam ñu ne ko wallaay ñun seede nañ ne yow yonente bi yàlla nga. Xam nga loolu dëgg la. Naafeq yi buñ seede yonente bi yonentu la, dëgg la. Suñ seedewul yonente bi yonente bi la, dëgg la. Waaye ñoom dañoo seede ne yonente bi dëgg la. Xam nga loolu moom dëgg la. Waaye li ci problème bi mooy ñoom gëmuñ ko ci seen xol yi.
Loolu moo leen yóbbee naa fekk. Loolu moo tax na nga moytandiku waxtu nekk di wax loo xam ne gëmoo ko. Waxtu wooy waxee loo gëmut rek yow bokk nga ci naafeq yi. Waaw, loolu moo tax mu ne wallahu yaalamu innaka la rasulahu. Wallahi man Yàlla sax xam naa ne Yàlla man Yàlla xam naa ne yow moom sama yonantu nga, man maa la yónni yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wallahu yashhadu innal munafiqina la kadibun. Waaye man Yàlla maa ngi seede ne dégg nga naka naafeq yi dañuy fen.
كل الناس
Waaw, dañuy fen, gëmuñ ci dara. Moo tax souvent da ngay gis taale boo xam ne day wax ne billaahi lii su ma ko amoon dinaa def nangam ak nangam, su ma ko amoon dinaa def lii, billaahi su ma ko amoon. Yàlla dimbale ko ba mu am loolu, waaye Yàlla natt ko ba mu changé mu bañ a def loolu noonu. Kooku jikkoog naa fekk la def ci xol bi.
صلاة الله
Waaw, na fexe ba xeex ak loolu. Dégg nga, na fexe ba xeex ak loolu. Su xeexee loolu rek loolu denc moom. Moo tax Yàlla mu ne wa yu'adhibal munafiqina, dinaa mbugal nag naafeq yi. Dégg nga, yal na Yàlla musul ci loolu. Moo tax nisar lu foor la. Dégg nga, nisar lu foor la. Nisar moom mooy mottali ko lere rek, loolu lay firi. Daaw li nga nisaroon dëgg-dëgg na nga ko mottali. Waaw, lu dul loolu rek dañ lay jàppe ne yow ci naafeq yi nga bokk.
ألوذ بخير
Lan moo nekkoon sababu nuzulu aaya bii nii?
والنجوى
Sababu nuzulu aaya bi mooy lan? Minal muminina rijalun, dégg nga, ba ni aaya bi jeexee, sadaqu ma ahadullah alayhi fa minhum man qada nahbahu wa minhum man yantadiru ma badalu tabdilan.
سلامه
Yaa ngi dégg, li yajzi allahu sadiqina bi sidqihim wa yu'adhibal munafiqina in shaa. Dégg nga, ba aaya bi ni mu jeexee, lan moo nekkoon sababu nuzul bi? Sababu nuzul bi mooy jamaatu min sahaba, benn mbooloo la woon ci sahaaba yi
ثم سلامه وتسليم
ridwanullahi alayhim. Nazaru, dañoo nisaroon, annahum naka ñoom iza adraku suñ fekkee xarban xeex maa rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sabbatu dinañ saxal seen bopp, dinañ dëggal seen bopp, wa qaatalu te dinañ xeex, hatta yastashhadu bañ seede bañ rey leen ci biir guerre bi.
سيدي خير دافع
Xam nga loolu nisar la. Comme saxaabi yu taxaw ne bis bu yonent bi amee xare dinaa ànd ak moom, dinaa ko xeexle, dinaa ko jàppale, dinaa ko défendre bañ rey ma ci biir xeex bi.
خير الورى دافع
Yàlla def guerre am. Moo tax Yàlla wax ci alxuraan mu ne fa minhum man qada nahbahu. Am na ñoo xamante ne seen nisar bañ nisaroon, nax ba tey mën na firi nisar, waaye nisar bañ nisaroon ñoom def nañ ko.
أتاك
Moo tax aaya bi bañ koy firi dañuy wax ne ay wa fii nazarihi bi mawtihi fil qital, liñ namoon ci seen nisar bi mooy ñu rey leen, ñu xeex bañ rey leen, te loolu am na.
إذا مدح
Am na ci lenn ci saxaaba yi. Kon gis nga ñooñu bokkuñu ak naafeq yi. Bi nga xamee ne guerre bi jot na, da nga gis am na ñoo ci seen biir dañu wax yonente bi sallallahu alayhi wasallam ñun de mënuñoo dem guerre bi. Yonente bi ne leen kaay leen ngeen gunge ñu, donte sax mbooloo mi da ngeen koy yokk pour mbooloo mi gën a bari, ñu ne deet, ñun bañ lay gëm xeex taxul, ñun moom demuñ, waaw guerre bi moom demuñ. Kon ñooñu dëgg-dëgg ay naafeq lañ. Bu ñu waxoon ne gëm nañ yonente bi sallallahu alayhi wasallam du dëgg, ñooñu gëmuñ yonente bi sallallahu alayhi wasallam. Te pourtant ñu ngi doon ànd ak yonent bi ba yonent bi jàppoon na ñi dëgg-dëgg gëm nañ man, ñu ngi ànd ak man, dañuy yokk dina lislaam, waaye fekk yoo la ñuy wax dara duut ci dëgg. Loolu dafay am. Loolu nag dëgg mbooloo moo gis am na ci. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Moo tax Baay radiyallahu anhu mus naa wax ne mu ne Medina ca yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni mu bëri ay naafeqe, noonu la sama Madina gi itam bëri ay naafeq. Yàlla nañu ci Yàlla musal, Yàlla nañu ci Yàlla musal. Moo tax nañ bàyyi xel ci loolu noonu. Mbooloo moo gis nag am na ci, am na ñoo xam ne waxtu wu nekk bu wax ju neex jotee, non dinañ wax a wax ba nga ne non ñii ñoo jël pee. Waaw, waaye bu jëf jotee rek nga ñëw xeeb leen, parce que lañ waxoon yëpp dañ koy dindi ba mu set wecc, ñu changé ko mel ni duwuloon ñoom. Ñooñu ay naafeq lañ, donte ñu ngi ànd ak yonent bi, waaye ay naafeq lañ.
القصوى.
Ah, te ab naafeq dund na ak yonent bi ba mu dee, ba yonent bi nar koo jullee, mooy Abdullah ibn Salul moom. Waaye Omar ibnul Xattaab moo taxaw ne ko kii doo ko fi jullee parce que naafeq la.
يفصم بالبلوى كذلك
Waaw, kii doo ko fi jullee parce que na ab naafeq la. Kon nañ bàyyi xel ci loolu noonu. Waaw, nañ bàyyi xel ci wax yu neex yi. Ngay wax loo xamante ne gëmoo ci dara, loolu doxut. Waxtu nekk wax yi na ngay mottali la nga nisaroon. Waaw, na ngay mottali la nga nisaroon, su fekkente ne am nga ko nga mottali ko. Moo tax wa qaatalu hatta yastashhadu. Sahaaba yooyu nag bi guerre amee, bi guerre ñëwee, yaa ngi dégg ca Uhud, yaa ngi dégg ak ci beneen guerre, yaa ngi dégg matal nañ ko, dégg nga ca Badar ak ci feneen ak feneen matal nañ ko, guerre nañ ba ñu dee. Moo tax Yàlla wax ci alquran fa minhum Man qada nahbahu, am na ñoo xam ne seen nisar yi mottali nañ ko, xeex nañ ba dee. Yaa ngi dégg, ridwanullahi alayhim.
الأهوى صفيا وفيا واهبا ذا بصيرة
Dégg nga, ñooñu nag ñooñu la ñoo nekkoon sabab ay alquran bi wàcc. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne
كل ذي قربى
mu ngi ko génne ci Muslim ak Tirmizi ak ñeneen ñu mel ni ñoom.
عابدا متعلما شكورا زاهدا في
An Anas, ñu ngi jëlee ci Anas, qaala wax na ne xaaba ammi, fàdduna sama baay bu ndaw.
فريدا الشكل
Amun mooy baay bu ndaw. Anas bu Nadir, maanaa Anas bu Nadir dafa absenté woon an Badrin ci xare Badar.
قويا كل من ضروبا في
Fa kabbara alayhi, loolu rëy ci moom lool. Yaa ngi dégg, mu di kabbar ci loolu.
مهيبا لا
Dégg nga, parce que lëf yëf yi nim rëyee ci moom, absenté gim absenté Badar, te mu nisaroon bu dajeek guerre yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fekk mu ngi ci biir guerre gi, moom dina xeex ak yonent bi, dina xeexle yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu dee ci guerre bi. Yàlla def nag moom Badar jotul dem, mu absenté.
ونسل بلا إحصاء سديدا سديد
Léegi nag ñàkka teewee gim ñàkka teewee loolu noonu xaw koo metti. Fa qaala mu ne
مطاعا مقبولا.
awwalu mashhadin qad shahidahu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam xibtu anhu. Mu ne mashhad bu njëkk boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekkee na ko te man ma absenté ko,
عناية ولا عيا
te loolu mooy xare Badar. Moom dafa absenté woon, mooy moom mooy Anas bu Nadir.
كله وقد شكروا
Ah, loolu nag metti ko trop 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 trop. Léegi mu wax ne la in araani allahu mashhadan maa rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam la yurina allahu ma asna'u fa shahida yawma uhudin.
فأدعو إلى الحسنى من جنابي
Anas bu Nadir radiyallahu anhu saabi jalil la woon, ku baax, ku bëggoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ku dëggu woon, ku mottali woon nisar bi nga xamante ne nisaroon na ko ci xolam radiyallahu anhu.
ظمائي بصومي
Mu ne bis bu ma Yàlla wonalaatee beneen mashhad boo xamante ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dina ko fekkee, mu ne Yàlla dina gis li may jëf, li may jëf, samay jëf. Faw Yàlla dina gis samay jëf. Lim namoon ci mashhad boobu noonu mooy guerre. Bis bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekke waatee beneen guerre ma fekkee ko, mu ne Yàlla dina gis li ma seede, li ma liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
تكثير الصلاة
Yàlla def mu fekkee xare Uhud
على أحمد
radiyallahu anhu. Bi mu fekkee xare Uhud, fa qaatala hatta qutila, muy guerre di guerre di guerre ci biir xeex bi, muy xeex di xeex di xeex di xeex bañ rey ko. Moom Anas bu Nadir, moom ci xare Uhud ci lañ ko reyee. Te loolu la nisaroon, dafa nisaroon waxtu ma dajee ak benn machette boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi ci, te mu ngi ciy xeex, mu ne dinaa koo xeexle xeexle ba ñëpp xam ne xeex naa. Yaa ngi dégg, après nag bi loolu jotee, yaa ngi dégg, radiyallahu anhu, mooy xare Uhud bi mu jotee, moom ci la doon xeexe xeexe xeex xeex bañ rey ko. Biñ ko reyee nag, fa wujida fi jasadihi aw fa wajada fa wujida fi jasadihi bid'un wa thamanuun
بليل
ma bayna darbatin wa ta'natin wa ramyatin wa nazalat hadhihi al aya.
ذكر الذي
Biñ ñëwee ci yaramam bi, ñu fekk ay yaramam bi fees dell ak ay jam-jam. Waaw, ñu ngi ko jam, jam ko, jam ko ay xeej, jam ko ay jaasi, jam ko, jam ko, jam-jam yu bare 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 bare, radiyallahu anhu, ak ay dóor yoo xam ne dóor nañ ko ci yaram bi ba yàq ay cëram, radiyallahu anhu.
در اللفظ في ذكر
Dégg nga, ak sànni xeer yoo xamante ne sànni nañ ko ba yàq yaram bi, radiyallahu anhu. Foofu nag la aaya boobu noonu wàccoon. Dégg nga, mooy lan?
محمد
Minal muminina rijalun sadaqu ma ahadullaha alayhi fa minhum man qada nahbahu wa minhum man yantadir wa ma badalu tabdilan liyajziya allahu sadiqina bi sidqihim wa yu'adhiba almunafiqina in shaa,
نال كل الأكوان
radiyallahu anhu. Dégg nga, foofu nag la aaya boobu wàccoon. Dégg nga, maanaam minal muminina bokk na ci way gëm yi, yaa ngi dégg, rijaalun ay góor yoo xam ne sadaqu dëggal nañ maa ahadullaha lañ faslante woon kóllëre ak Yàlla, dëggal nañ ko, lañ ni saroon yëpp matal nañ ko. Fa minhum am na ci ñoom ñoo xam ne man qadaa nahbahu matal nañ seen nisar bi ba xeex nañ ba dee nañ, ñoom ñoo jiitu.
Waaye moom minhum man yantazir, am na ñoo xam ne ñu ngi toog di xaar. Ñële ca Badar la woon, foofu lañ xeexoon bañ rey leen. Ñi nga xam ne jotuñu woon dem Badar, ñooñu ñu xaar xare Uhud, te Anas bu Nadr ci la bokkoon. Moo tax mu ne wa minhum man yantazir, am na ci ñoo xamante ne ñoom ñu ngi xaar, waaye seen nisar gi dinañ fexe bañ matal ko. Bi nga xamante ne nag nisar bi jot na, mooy Uhud ñëw na, yaa ngi dégg, nga gis ñu xeex ñoom itam, di xeex, di xeex, di xeex, di xeex, ba foofu la seen bakkan yi rotee, ñu jam leen, ñu jam leen ay xeej, ñu jam leen ay jaasi, ñu dóor leen ay xeer, ñu dóor leen ay yet ba damm seen cër yi. Yaa ngi dégg, radwanullahi alayhim. Dégg nga, ñii mooy ñi nga xamante ne ñoom la alquran di wax ne li yajzi allahu as-sadiqina bi sidqihim wa yu'adhib al munafiqina. Yaa ngi dégg, ngir Yàlla, dégg nga, fay ñi nga xamante ne dëggu woon nañ ci seen dëggu googule. Yaa ngi dégg, waaye moom mbugal naa feq yi nag, ñi nga xamante ne waxtu nekk buñ nisaree lañ nisar duñ ko fonk, duñ ko respecté, te dañ ciy génnaat ba set wecc wecc wecc. Yàlla nañu Yàlla musal ci ñooñu. Kon nañuy góorgóorlu nisar yi nga xamante ne ñu ngi koy nisar, ñu koy matal. Ñun si nisar lan la woon? Mooy ñu dem Kaolack, ñu toog ci gàmm gi. Kon benn nisar bu njëkk bi mooy dem toog ak sëriñ bi, yaa ngi dégg, ci gàmmu gi. Loolu def nañ ko. Lu tax def nañ ko? Mooy dem nañ lu metti metti ak luñ tere mbokk taalibe buñ dajoo, ñun moom def nañ suñu mbooloo, dem nañ ba kër sëriñ bi, yaa ngi dégg. Kon lañ nisaroon def nañ ko, moo toog ak sëriñ bi, dégg nga. Beneen bi mooy nisaroon nañ ñu zikar, tudd Yàlla ca gàmmu ga, ñu déglu waxtaan. Loolu def nañ ko. Zikar nañ kër sëriñ bi, bañ delloo itam suñ kër, yaa ngi dégg, waxtaan nañ, yaa ngi dégg. Kon nisar boobu itam def nañ ko. Beneen bi itam mooy suñu hadiya ba nga xamante ne akas néew, dégg nga, dajale woon nañ ko, dégg nga, te loolu lañ nisaroon, dégg nga. Nisar bi mooy dajale hadiya yóbbul ko sëriñ bi. Lañ am akas néew yóbbul nañ ko sëriñ bi. Loolu itam dëgg-dëgg nisar la boo xamante ne, dégg nga, matal nañ ko. Kon ñu ngi sant Yàlla ci loolu. Loolu nag waxtu nekk kenn ku nekk war na ci jàngatee mooy lan? Mooy la nga xam ne nisar nga ko sa diggante ak sa sëriñ, nga koy fexe di ko mottali. Nañuy góorgóorlu liñ nisar ci suñu diggante ak suñu sëriñ, ñu fexe di ko mottali, dégg nga. Te bokk na ci di toog ak sa sëriñ, del bëri looy nisar wala looy mébét di toog ak sa sëriñ. Waaye boo toogee ak sa sëriñ itam, fexeel ba sa sëriñ bu mu am beneen xaatir bu juyoo ci yow, beneen xaatir boo xamante ne du dëgg ci yow, xaatir boo xamante ne rafetut ci yow, ngay juyoo ak sa sëriñ ci xaatir. Te loolu mooy lan? Mooy taalibe waxtu woo toogee ak sëriñ bi, yaa ngi dégg, nga am loo xalaatoon ne dinaa ko def, wali Yàlla boo yaakaar ne mën nga ko nax, mënoo ko nax. Wali Yàlla makshuuf, wali makshuuf laa wax. Waxtu woo toogee ak moom rek, dégg nga, li nga xamante ne moom nga ko nisaro, ñu ngi ko koy wax ci xolam bi, ñu ngi koy wax ci xolam bi. Yow yaa xam nga xam ko, yaa xam xamoo ko, yaa xam nga dëggal ko, yaa xam dëggaloo ko, waaye moom ñu ngi koy mu ngi koy yëg ci xolam bi, dégg nga, mu ngi koy yëg ci xolam bi. Te loolu wali Yàlla yu bëri, yaa ngi dégg, maanaa jaar nañ ci loolu noonu, dégg nga. Moo tax Luqmaan daan na dénk doomam yi, moom Luqmaanul Hakim daan na wax ne: yaa bunayya alayka bi mujaalasatil ulama wasmaa kalaam al xukama fa inna Allaha taala la yuxyi al qalba al mayti bi nuuri al xikmati kama yuxyi al arda al maytata bi waabilil matari. Luqmaan da daan wax ne doomam mi, mu ne: Yéen samay doom, na ngeen di toog ak borom xam-xam yi. Kon nisar bi nga nisar toog ak borom xam-xam nga matal ko rek, yow amul sikk ne xam-xam dina ñëw ci yow. Lu tax amul sikk xam-xam dina mat ñëw ci yow? Parce que wax naa la sànq ne Yàlla moo wax ne ku matal sa nisar bi, la yajzi allahu saadiqina an sidqihim. Yàlla dina fayal, maanaam dina fayal ñu dëggu ñi ci seen dëggu biñ dëggu. Dëggu naa, dinaa dem seeti sama sëriñ. Yaa ngi dégg, ñu kar la ci mbedd mi ne yow doo dem seeti sëriñ bi. Fexeel ba nga xeex ba nga mën a àgg dem àgg ci sëriñ ba. Yaa ngi dégg, lu métti métti métti, fexeel nga mottali sa nisar boobu noonu, dégg nga. Loolu waxtu nekk, dégg nga, pay bi moo la ko jas boo yow, dégg nga. Luqmaan nag lu tax muy puus doomam yi ngir ñu def loolu? Pour ñu déglu borom xam-xam boo xamante ne dafa dëggu. Lu tax borom xam-xam bu dëggu? Parce que saadiqiina yi, yaa ngi dégg, as-siddiqu, suufiyanke wax na ne as-siddiqu man yaxudu al ilma min Allah bila wasitatin. Siddiqu mooy koo xam ne mu ngi jëlee xam-xam ci Yàlla sans intermédiaire, kooku moom mooy siddiqu. Te Yàlla wax na ne ñu dëggu ñooñu, Dégg nga, man maa leen di fay. Te ñu dëggu ñooñu mooy ñiy jëlee xam-xam direct fa Yàlla sans intermédiaire. Ñooñu nag boo toogee ak ñoom, non seulement di nga am xam-xam, waaye di nga nekk itam nit ku dëggu. Moo tax Luqmaan doon wax doomi mi ne leen dee leen toog ak ulama yi, borom xam-xam yooyu. Ñan borom xam-xam? Ulama u saadiqiina yi, yaa ngi dégg, borom xam-xam yi nga xam ne dañoo dëggu. Dégg nga, ak ñan? Mu ne wasma kalaamal xukama, del déglu waxu xukamaa yi. Dégg nga, te waxu xukamaa yi itam mënoo ko am lu dul ci dëggu nga ko amee. Dégg nga, su ko defee lan la wax ci loolu? Mu ne parce que Yàlla subhaanahu wa taala dafay dundal xol bu dee, yaa ngi dégg, ci leeru xikmatu, comme ni ki nga xamee ne noonu la dundalee suuf, yaa ngi dégg, ci ndox, yaa ngi dégg, maanaam ci ndoxu taw. Dégg nga, kon ñu bàyyi xel ci loolu noonu. Amaa nag sa
هواه
sëriñ soo yaakaara ne yow jox nga ko lu maanaa lu ko jomb, wala jox nga ko lu bari, taalibe du naw la muy joxe, taalibe du fonk la muy joxe, taalibe du yëkkati hadiyaam di ko bëril.
في محبة علقت
Taalibe hadiya loo mën a joxe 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 na nga ko xeeb. Waaw, hadiya boo mën a joxe lu mu bari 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 na nga ko xeeb.
الزمان وإنني
Loolu moo tax ñu ne fa akrimul ulama wa azimhum. Loolu la Sufyaan koy wax. Booy màggal, màggalal boroom xam-xam yi te nga teral leen. Màggalal boroom xam-xam yi te nga teral leen. Lim namm ci boroom xam-xam yi mooy waliyu saadiqiina yi. Soo leen màggalee nga teral leen, dégg nga, su boobaa rek yow yaa ci màggee nga teral leen, parce que ñoom ñoo yore melo Yàlla.
تبريز ولملا وعز العبد
Dégg nga, mu ne falaa tadda'i annaka adayta haqqahum walaw anfaqta alayhim sihataka ma jamii ma tamliku. Mu ne bul yaakaar mukk ne yow la nga xam ne mooy seen xaq yow jox nga leen ko mukk. Munoo leen jox mukk seen xaq. Bu yeboo nga indi leen ay milliards, bu yeboo nga indi leen ay millions, bu yeboo nga jox leen li nga xamante ne moom mooy li wér ci sa jëmm ji, mboolem liy wér ci sa jëmm ji nga jox leen ko hadiya, ñoom taxul nga jox leen li seen xaq. Waaw, mu ne wala anfaqta, donte sax joxe nga alayhim ci ñoom sihataka, sa wér gu yaram gi, boo leen ko joxoon sax, maa jamii ma tamliku, ak mboolem li nga am ci hadiya nga jox leen ko, dégg nga, yow fala tad'i annaka adayta xaqahum, bul yaakaar mukk ne, bul wootew mukk ne yow jox nga xaq, yaa ngi dégg, wali Yàlla yooyu noonu. Waaw, moo tax bëri na koo xam ne day am 100 000 francs mais mu xeebal ko sëriñam.
أغادي الصبوح
Maanaam 100 000 francs yi mu gis ne lii ëpp na ci sëriñ bi, 100 000 francs lii bëri na, xay sëriñ bi boo ko joxee 10 000 sax baax na. Waaw, moom amul problème, sëriñ bi amul problème, parce que sëriñ bi buñ ko joxee hadiya moom warta xeeb hadiya bi. Même boo ko joxeen 10 dërëm, 20 dërëm, def la koo war a màggal ne la bëri na, laa yow yaa ma jox lii, dëgg-dëgg li nga ma jox bari na. Loolu mooy li ko war.
وإن
Dégg nga, waaye su fekkente ne yow yaa ngi xeeb sa sëriñ ci hadiya, yow na nga xam ne boo ko joxoon 1 milliard sax, yaa ngi dégg, loolu du lu doy ci li nga war a jox sa sëriñ. Dégg nga, mu ne wa iyaaka min tadyi'i xaqa muallimin fi diini. Dégg nga, kii nag mu ngi jàngale, mu ne maa ngi lay dénk fexeel ba bul di réeral xaqu ki lay jàngal, wala xaqu sa sëriñ, wala xaqu sa waliyu, yaa ngi dégg, fexeel ba bu ko réeral. Subhanallah, ñun ñëpp nañ fexe ba bu ñu réeral xaqu wali Yàlla bi waxtu wu nekk.
لو ملأت
Dégg nga, rawatina ci diine, ki la yar ci diine, mu ne bu réeral xaqa mukk.
لأن
Loolu la Sufyaan di wax, wa yaaka min tadyi'i xaqa muallamin fi diine, maa ngi lay dénk nga bañ a sànq xaqu ki nga xam ne moo la jàngal ci diine. Loolu moytandiku ko. Mu ne fa innahu halaakun, loolu mooy xalkande. Waaw, loolu mooy xalkande. Nisar naa jëndal sëriñ bi oto, nga dem ba njëgu oto amal, nga ne ah sëriñ bi de am na oto, waaye jarul ma ko jëndal beneen oto, sëriñ bi am na oto, fan yii rek la ko bàyyi am jëndal oto, kon kay jarul man ma ko wutal beneen oto. Yaa ngi dégg, yow ci xalkaane nga jëm. Lu tax? Parce que yow sëriñ bi yaa ngi koy ñee ci loolu ñu jox ko, te yow sëriñ bi waroo ko ñee. Sëriñ bi war nga gëm ne moom man war naa mën a bokk ci ñi koy jox oto. Kon bul xool li ko bàyyi am jox, yow seetal yow lan nga ko jox. Yow bàyyi am sa morom la, dafa yëkkati jox ko, fexeel yow itam ba nga wut li nga jox sëriñ bi. Waaye comme sëriñ bi rek jox nañ ko oto, man itam dëgg-dëgg ni saroon naa jox ko oto, waaye comme léegi am na oto daal, léegi man naa wutali sama bopp parce que sëriñ bi am na. Yaa ngi ci bunt ak xalkaande. Waaw, moo tax mu ne wa iyaaka min tadyi'i haqqu muallimin fi diini fa innahu halaakun. Xaqu ki la jàngal ci diine, yar la ci diine, te muy sa sëriñ, muy sa njiit, nga réeral xaqam yow, Yaa ngi dégg, su boobaa nag fa innahu halaakun, loolu mooy dëgg-dëgg xalkaande. Wa iyyaka an tafxara ala cheikhika hatta yatamallaqa laka fa innahu balaaun azimun. Mu ne maa ngi lay dénk ngela fexeel ba bul di tiitaroo sa sëriñ, bul di tiitaroo sa sëriñ. Masalan nga am dara di ko tiitaroo sa sëriñ, loolu taalibe waru koo def. Waaw, loolu buñ la ko waxut sax, buñ la waxut balaa un azimun, te balaa ñëpp xam nañ ne balaa lu muy firi, balaa la ngay firi, azimun mooy bu màgg. Loolu na nga xam ne mu ne balaa bu màgg la, ngay am dara ñëw di ko tiitaroo sa sëriñ, loolu balaa bu màgg la. Waaw, te loolu am na ñu bëri ñoo xam ne ci fomm seen nisar defal seen bopp ci la ñuy tiitaroo seen sëriñ. Loolu nañ ci bàyyi xel. Nga dem ba sëriñ bi di la jéppi, xolam di la jéppi, xolam di la weddi, parce que nisaroon nga defal ko dara, nga dem ba yàgg wane ne loolu aw ma ko. Ñu jékki-jékki ba yàgg ñu gis nga def lu raw la nga waxoon ne moom nga nar a defal sëriñ bi, te waxoon nga ne yow amoo ko. Kon da ngaa mottali wut sa nisar, waaye dëgg-dëgg la nga nisaroon moom am nga ko, waaye yow yaa ko bañ a def. Waaw, moo tax mu ne wa iyyaka an tafxar ala cheikhika hatta yatamallaqa laka fa innahu balaaun azimun. Na nga xam ne loolu balaa bu mag la. Dégg nga, kaana imaamu Nawawi, imaam Nawawi radiyallahu anhu, ñëpp xam nañ ko, wali bu mag la woon. Dégg nga, moom moo bind téere bu ñu tuddee azkaaru Nawawi radiyallahu anhu. Moom daana toog du lekk ak sëriñam. Waaw, moom imaam Nawawi daana toog te du lekk ak sëriñam. Moo tax mu ne kaana imaam Nawawi la yaakulu maa cheikhihi li uzrin. Imaam Nawawi daan na toog du lekk, du nangoo lekk ak sëriñam ngir ngànt. Biñ ko laajee ngànt bi, wa huwa annahu xaafa an tasbiqa yaddahu yadda cheikhihi ila ma araadahu cheikhahu, parce que dafa ragaloon mu lekk ak sëriñam, fekk sëriñ bi mu ngi soxla woon masalan benn morso yàpp ci ndab li, moom mu njëkk a dugal loxoom ci ndab li, mu jël morso yàpp bi te fekk sëriñ bi bëggoon na ko. Imaam Nawawi loolu moo taxoon daaw nangu lekk ak sëriñam. Mu ne parce que bëggul bokk ak sëriñ bi ndab boo xam ne sëriñ bi dina bëgg dara, yaa ngi dégg, moom mu njëkk loolu sëriñ ci sëriñ bi, moom mu jël ko. Kii moo xam xàq sëriñam, kii moo jox xàq sëriñam, kii moo màggal sëriñam, kii moo teral sëriñam radiyallahu anhu. Waaw, moo tax mu ne wa huwa annahu, ndax moom annahu nag moom imaam Nawawi xaafa dafa ragaloon an tasbiqa mu jiitu yeddahu loxoom yedda cheikhihi loxo sëriñam ilaa ma araadahu cheikhahu, ca la nga xam ne moom la sëriñam bëgg. Waaw, loolu la ragaloon, dafa ragaloon loxoom jiitu loxo sëriñam ci li nga xamante ne moom la sëriñam bëggoon ci ndab li. Wa kaana nekkoon na yatasaddaqu muy saraxe moom imaam Nawawi. Dégg nga lu tax mu doon saraxe? Fii mashihi ila majlisihi talaban an yastura Allaha anhu ayba cheikhihi. Bu daan génn moom imaam Nawawi daf daan saraxe. Lu mu tax mu daan saraxe? Dafay sàkku Yàlla bu ko Yàlla won, Yàlla na ko Yàlla suturaal ba bu mu gis ay baak sëriñam. Xam nga am na ñoo xamante ne dem nañ ba dañuy jël seen sëriñ ñu def ko moroom. Loolu dafa am, moo tax taalibe yu bëri sànku nañ, taalibe yu bëri seen wilaaya dagg na, làmmiñ bi rekk fa ne, waaye dara wilaaya nekkut fa, ak sànce gi ak jaay aara bi. Waaye wallahi la azim, buñ doon seet seen wilaaya, wilaaya nekkatul foofu noonu. Kenn xamut kañ lañ gëj a sóob nit mu àgg ci Yàlla, kenn xamut kañ la seen mëdët commencé du dox ci kii. Dem nañ ba xoli suufi yi ñu ngi leen di weddi ci taalibe yoo xamante ne ñoom ñoo leen yar sax. Te loolu yëpp lu ko war mooy wilaaya bu rikkee ko ci ñoom. Nañ bàyyi xel loolu noonu. Moo tax moom imaam Nawawi da doon saraxe. Lu taxoon saraxam mu doon saraxe? An yasturallahu anhu ayba cheikhihi. Daf doon saraxe di ñaan mu ne Yàlla na ma Yàlla musal ci ma xam sama ayba ak sëriñ. Sëriñ dafa am ayba. Am na taalib boo xam ne mu ngi taxaw naan sëriñ bi ni mu bëggee xaalis, ki naan sëriñ bi ni mu bëggee àddina, ki naan sëriñ bi ni mu bëggee oto, ki naan sëriñ bi ni mu bëggee kër, ki naan sëriñ bi ni mu bëggee jigéen, ki naan sëriñ bi ni mu bëggee waxtu nekk. Taalib boo xamante ne ayba ak sëriñ bi rek lay taxaw di lijjanti. Te imaam Nawawi moom dafa toogoon doon saraxe ne Yàlla Yàlla suturaal ko ba mu gis ay baak sëriñam. Dëgg-dëgg loolu ñu bari war nañ jàng boobu darsu. Waaw, Moo tax mu ne yal na Yàlla suturaal ko, dégg nga, ci mu gis ay baag sëriñam bi xaysu laa yara naqsa naqisatahu, ba du gis wàññeekook sëriñam, wàññeekook sëriñam, fan la sëriñam feeblee ba sëriñam wàññeeku.
إلى الله من ذا الكون وقت جهارا لقيت إلى الله من ذا الكون وقت
Mu ne wa hada itinaun kabirun, loolu dëgg-dëgg yitte bu rëy la, loolu ndimbal bu rëy la, ndimbal bu kowe kowe la, radiyallahu anhu.
دليلا جميلا كاملا ومبشرا بدرك الرابعا وقت ولوجي.
Faslukhu, mu ne fexeel ba nga soobu ci boobu yoon, yow taalibe bi, fexeel ba nga soobu ci boobu yoon. Fa innaka in i'taqadta fi cheikhika yantaliqu lisaanahu bil idaahi. Waxtu woo amee pas-pas bu dëgër ci sa sëriñ, na nga xamante ne làmmiñam dina soppeeku ci yow, dina fecce ko ci yow ci leeral.
جزيل نوال شاكرا جامعا هدى ألوذ به في مدخلي وخروجي.
Waxtu woo amee pas-pas bu dëgër ci sa sëriñ, na nga xamante ne làmmiñam dina fecce ko ci yow ci leeral. Loo bëgg a leeral di nga ko leeralal, mu mel ni yow la fekk duut yow, waaye sëriñ bi la.
جبلت بحب الهاشمي وإن دنت مرابعه زخرفت كل نسيج.
Loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax. Wa xaatib cheikhaka bil ijlaali wal itraaqi wa xuddal basari ka muxaatabati al muluki wala tujaadilhu illa ala sabili taarufi.
جفاني ملامي حين يدنو ربيعه فيسودي بالحبيب وعودي.
Booy wax ak sa sëriñ, wa xaatib cheikhaka bil ijlaali, booy wax ak sa sëriñ na nga wax ak moom fekk yaa ngi koy màggal, bil ijlaali ci màggal ko.
جرى القلم بأني
Waaye am na taalib boo xam ne buy wax ak sëriñam dafay jéem mu asalaamaaleykum, waaw naan def, te fekk sëriñam lay waxal kat, dégg nga, di jéem a xuural baat, yaa ngi dégg, di jéem a woon sëriñ bi ne am na yow foo toll ci wilaaya, wala yow am na foo wirde ba toll foofu noonu, te fekk yow loolu dañ la koo tere, yaa ngi xalak sa bopp te yëgoo ci dara.
كل عروجي. رجوعي من المولى أحمد فريد السر
Waxaatib cheikh ka na nga waxee sa sëriñ bil ijlaali ci màggal ko, booy wax na nga wax ndànk. Foofu nag murit yi ñoom ñooñu fa ëpp doole ñun tijaani. Murit buy wax ak sëriñam ndànk lay wax, comme ku yëgut ku dundut.
تلقاه مني كل روح
Waaw, waaye ñun xujj xujjaaral la ñuy def suñuy sëriñ ne ti baat ca kaw nag fépp la ñuy dégg. Bu sëriñ bi waxee nga xaqataay ba sa baat tim ko, te loolu dañ la koo tere yow.
وذلك
Bëri na ñu xalku, bëri na ñu yàqule, bëri na ñu sànku, bëri na ñoo xam ne seen mën a dagg na, te ci loolu lañ ko daggee. Parce que duut sëriñ bi da nga yaakaar ne yow sëriñ bi personnel la, déedéet, pay Yàlla bi moo tasaaree, moo tracé noonu. Te waxu pay Yàlla bi soo ko jàddee, martabaay pay Yàlla bi moo lay dal. Moo tax Seydi Abdourahman Barrada, Cheikh Tidiane waxoon na ko, martabatul ilahi laa taafu, martaba Yàlla du jéggale. Man mën naa la jéggal, waaye martabatul ilahi laa taafu, martaba Yàlla du jéggale. Loolu na ko taalibe bàyyi xel,
الذي يبقى بدون فروج.
nañ ko bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax.
محمد عبد الله سيد خلقه
Kon foofu dañ ko ubbi woon parenthèse ci nisaru taalibe bi ci sëriñam.
العرباء
Beneen bi, Aboubacar Shibli radiyallahu anhu
عليه صلاة ثم سلامه يوصل بالماء والثلوج.
dafa musa wax benn taalibeem buñ tuddee Xusri ci commencement mbiram, mu ne ko in xatara bi baalika min aljumaati ila aljumaati thaniya allati ta'tini fiha gayra allah taala fa haramun alayka an taxduruni.
عليهم على الكرام صلاة وتسليم
Aboubacar Shibli dafa wax taalibeem bi ne ko bu fekkente ne dangaa xaatir benn xaatir ci sa xel mi,
صبا بني نعمان بالله خلصي نسيما سرى من ذا العتيق فيخلصي
lu ko commencé aljuma tey bi ba aljuma bi del siwaat, nga xalaat ci leneen lu duhut Yàlla, mu ne ko yow xaraam na ci yow nga teew si ci man, xaraam na ci yow nga jëm si ci man.
نسيما مثله سيتم
Xam nga Aboubacar Shibli mu ngi jës bu taalibeem bi,
شفا سقا بل يتم تخلصي
mu ngi koy jës bu di ko yóbbu ci pay Yàlla bi, ne ko bul xaatir leneen lu duhut Yàlla
إلى رحمة الله السراج محمد
diggante aljuma bi ba aljuma bi di ñëwaat. Xoolal darsu boobu noonu ñu jox Xusri.
إلى خير جاء للبرايا
Ah, léegi nag loolu xaw a jafe Xusri, waaye Aboubacar Shibli di ko tegtal yoon.
إلى أحمد الماحي إليه توجهي وسياني
Wa ida arada al xuruju an il alaiqi fa awaluha. Léegi mu jàngale, mu ne su fekkente ne bëgg ngaa génn ci alaiq yi, alaiq mooy lan? Mooy man de sama nga jël sa xel mi rek nga aj ko ci dépense. Man de di waroon na ma jox 10 000 francs pour ma dépense ko, man de di waroon na ma jox 5000 francs ma dépense ko, man de nga aju ci diw rek, nga aju ci diw rek ba diw tas sa yaakaar, nga ne diw moo bon, diw ni dutu dara, diw nangam ak nangam. Loolu mooy alaiq. Aju bi ngay aju ci keneen, loolu mooy alaiq. Mu ne su fekkee ne nag képp maanaam bëgg nga génn, wa ida arada al xuruja an il alaiqi fa awaluha. Mu ne su fekkee ne bëgg ngaa génn ci alaiq yooyu nag, li ci njëkk li nga njëkk war a def mooy xuruj anil maali, mu nga génn ci alal.
Nisar yu bari nag loolu moo leen di yàq.
القويم وقد
Waaw, am na ku ñu bari ñoo xam ne alal su jotee teew seen kanam rek yàqule nañ. Ñoom moom wilaaya gi damm na, bakkan bi moo ñëw teew am doole.
بك
Fekk bakkan wilaaya gi du ñëwaat lu dut dañoo dem ba xaalis bi jeex. Fekk xaalis bi jeexul moom maqaama wilaaya gi damm na, ñoom xaalis la ñuy gis. Moo tax Abubakar Shibli radiyallahu anhu mu ne
أفلاك
soo bëggee génn ci alaa'iq yooyu, mu ne na nga génn ci alxuruju anil maali, na nga génn ci alal, alal na nga ci génn.
وقد دنا غير ممحص.
Mu ne fa inna dalika alladi yamilu bihi anil xaqi, mu ne parce que ci alal ci ngay jéngee ci dëgg, alal ci ngay jéngee ci dëgg. Moo tax da ngay gis nit koo xam dafay wax dëgg, wax man billaay sama sëriñ dinaa ko defal nii, man billaay sëriñ bi ñun amuñ ku dul yow, sëriñ bi ñun billaay dañoo torox rek ñun, waaye yow fi nga nangama nangam ci ñun nangama nangam, dégg nga, ba nga ni waaw kay dëgg dëgg taalibe ngi nii nag, yaa ngi dégg. Kooku boo ko xoolee bu alal teewee rek lam doon wax génn ci moom ba seet wecci wecci, alal bi sël bu ko complètement, mu fàtte lam doon wax sëriñ bi. Subhanallah, kooku ba léegi mu ngi ci alaiq yi. Loolu moo tax mënta génn ci alxayru wal xayriyaat, te loolu moo koy tere àgg ci dëgg-dëgg, yéeg ci maqaama dëgg-dëgg wilaayatu.
أنت سراج الدين والضوء الصاد
Moo tax mu ne fa inna dalika alladi yamilu bihi anil xaqi, kooku lam nisaroon defatu ci dara. Waaw, parce que jéng na walis dëgg. Walam yujad muridun daxala fi hada al amr wa maahu alaqatun min addunya illa jarrathu tilka al alaqa an qaribin illa ma amanahu xaraja.
أتاك
Mu ne loolu nag duñ gis mukk taalibe boo xamante ne yaa ngi dugg ci mbir yooyu noonu, yaa ngi dégg, nga ànd ak alaiqu àddina yooyu noonu, bëgg-bëgg àddina yooyu ci sa xol, bëgg-bëgg alalu àddina, yaa ngi dégg, nga bëgg koo bëgg ko bëgg ko ba siide koo génnee, yaa ngi dégg, te yow avant nga koy am yaa ngi naan su ma ko yoroon dinaa def nangam, dinaa def nangam, dinaa def nangam. Alalu àddina boobu ñëw rek, yaa ngi dégg, soppi la complètement, la nga naroon a def yëpp dootoo ci defar ci dara, mu yàq sa nisar bi nga nisaroon ci xol bi. Loolu feebar boobu noonu alaiq moom moo la ko yóbbee. Loolu moo tax sa nisar yi doo ko mën a àggale. Léegi nag ñu ne la feeg nag loolu génnewoo ko ci sa xol bi, yaa ngi dégg, yow moom dootoo jege ci mukk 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 ci li nga xamante ne moom la lay sa borom digal ci kóllëre yi ci Yàlla, doo ko jege mukk feeg génnewoo alaaqi ci yow.
بل بطول تشخص.
Dégg nga, kon li la war mooy xuruju anil maali, nga génn ci alal. Ak lan? Fal waajibu alayhi al xuruju anil jaahi, beneen bi nga génn ci martaba bëgg daraja, na nga génn ci loolu. Al xuruju anil jaahi, nga génn ci bëgg daraja.
صلاة
Taalibe yu bëri dem nañ ba mënatuñ may daraja, pour même buñ dajee ak yow sax ci seen mbooloo, pour ñu sukkal la yow muqaddam bi, dañuy am problème boobu noonu, parce que ñu ngi ci seen mbooloo. Loolu ak ndof la.
وأصلح شؤون
Hey, bi nga àndee ak sëriñ bi nga koy sukkal di ko raamal, te booba kenn toppul la, yaa ngi dégg, keneen bu la toppee loolu bu mu la empêché sukkal sëriñ bi raamal ko. Loolu kiiraay la, mbooloo mi kiiraay la, dalay tere àgg fa nga jëm,
عداة المسلمين
dalay tere àgg fa nga jëm.
ميارا
Loolu moo tax nañ moytandiku loolu bu baax a baax a baax a baax.
ورجسا وناقص.
Su ko defee loolu yëpp mooy lan? Xuruju anil jaahi.
ألحق بهم من قد علم
Loolu yëpp waxtu woo settantalee nag, moo tax Sufyaan ki mu ne fa inna mulahazata xubbul jaahi muqattaatun azimatun. Wax maanaam waxtu woo settantalee bëgg daraja ci sa bopp rek, xamal ne loolu mooy dagg bu rëy bi nga dagg ci yoonu Yàlla. Yow dagg nga ci yoonu Yàlla dagg bu rëy, te loolu bëgg daraja moo la koy may. Ak lan? Bëgg alal moo la koy may. Bëgg alal nag nit ki mën na koo bëgg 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 ba dootul yéene ci def dara, sii dinaa def dara sax jëme ci sëriñam. Loolu nañ ci bàyyi xel. Moo tax lépp looy nisar fexeel ba nga def ko, lépp loo wax fexeel ba boo doon dee na nga ko def. Dégg nga, fi may tëjee ci benn kàddu, dafa am benn sëriñ ni mu jëflante ak sëriñam ak taalibeem bi daf ma neex, waaye taalibe bi itam ni mu jëflante ak sëriñ bi daf ma neex, te foofu laay tëjee.
وليس وكم ثم جزى الله عني
Sëriñ bi dafa nisaroon may taalibeem benn fas.
قائد قد عاد أفضل مرهص.
Sëriñ bi murit la.
Bi mu ne sëree taalibeem bi may ko fas, mu ne taalibe bi dinaa la may fas. Taalibe bi ba mu génnee foofu, mu dem saraxe ji, mu dem jaay fas bi, mu dem jaay fas bi, mu jaay ko xaalis bu bari, mu lekk xaalis bi. Mu ñëw ne sëriñ bi: sama fas wa day jaay naa ko. Sëriñ bi ne ko: ah, yow noo jaayee fas woo xamante ne jotagoo si? Mu ne sëriñ bi: du fas wi laa jaay, waaye sa kàddu laa jaay. Loolu ku nekk war na ci bàyyi xel. Sëriñ bi, du fas wi laa jaay, waaye sa kàddu laa jaay. Mooy waxtu wu nit kàddoo wala nga nisar ci sa xol bi ne nangam dinaa ko def, fexeel ba loolu bul weerante ak moom, bul di sekk sàkk ak moom, fexeel ba nga def ko. Loolu mooy dëgg-dëgg suufi. Te suufiyanke warta mën a wute ak sëriñam, moo xam ci xol bi, moo xam ci lu mën a doon. Loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Moo tax mu ne fa xurujuhum minal jaahi waajibun alayhim. Génn gi ñu war a génn ci bëgg daraja ak bëgg alalu àdduna yu demee noonu, loolu moom lu leen war la, lu war la ci ñoom, lu war la ci sufiyanke yi. Waaw, li anna zalika, ndax loolu summun qaatilun, poson la bu leen di rey. Waaw, bëgg alalu àddina, bëgg daraja, poson la buy rey sufiyanke yi. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Waaw, mu ne fa iza xaraja an maalihi, waxtu woo génne ci sa alal, wa jaayihi, ak ci sa daraja, fa yajibu, war na nag, an yusaxiha, nga dëgëral, nga wéral, aqidatahu, sa pas-pas, baynahu, dégg nga, wa bayna Allahi taala, sa diggante ak sa borom subhanahu wa taala. Waxtu woo génnee ci alal, waxtu woo génnee ci daraja, léegi nag mun ngaa wéral sa pas-pas sa diggante ak sa borom. Waaw, moo tax ñu bëri mënuñ dem. Waaw, muqaddam yu bëri, taale baay yu bëri mënuñ dem parce que seen pas-pas moo desee jeex ci wàllu alal ak ci wàllu daraja. Dañoo bëgg daraja, bëgg daraja tellement, bëgg alal, bëgg alal, bëgg alal tellement. Sëriñ bi nga xam ne sax mo ci ñoom lañ jaar bañ mën a jot ñoom seen daraja jooju noonu, siide nañ ko sax tudd faf. Nañ ci bàyyi xel ci suñu bopp, nañu bàyyi xel ci loolu ci suñu bopp. Ñu ngi tuubal Yàlla, di tuubal suñuy sëriñ yi ci mboolem nisar yoo xamante ne nisaroon nañ ko te mataluñ ko. Ñu ngi koy tuubal Yàlla, di leen ko tuubal, di ñaan Yàlla itam Yàlla may ñu kàttan, Yàlla may ñu doole, Yàlla may ñu mbëggeel, Yàlla may ñu mën-mën boo xamante ne suñ mboolem nisar yi dinañ ko matal. Yàlla na Yàlla defal ñu loolu noonu ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci barke Cheikh Tidiane, ci barke Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu. Fii laa yemale ci li nga xamante ne moom lañ naroon a waxtaane ci nisar. Bu matee falilahi alhamdu wa shukru, bu matut maa ngi jéggalu ci ñàkk matal gi ak ñàkk leeral gi. Su fekkee ne leerut ñu jéggal ma. Lii daal laa amoon lu nekkoon waarit boo xamante ne moom moo rot ci sama xel mi, ma joxe ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin xaqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. Kullu amin wa antum bi xayri. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
يهيج أشواقي هلال ربيعه، ربيع المزون الواكفات الدوالح.
Daayiratul Fadli kuñ fornome war ngay sant Yàlla, ñun lay tigil Kazu Rajab Sidi Bara.